Ku ne dégg na produit bii di Kër gi. Kër gi benn produit bu doy waar la boo xam ni ma nga bàyyeekoo Hong Kong. Kër gi nag mooy dëgëral kër gi, di neexal kër gi, fexe kër gi am jàmm. Soxna si bëgg, boroom kër gi bëri doole lool, bëri doole lool. Ah, kër gi nag dafa nekk loo xam ni bokkul ak benn. Gis ngeen bu ne, waaye bii nii kenn mësu ko gis. Ndax nag ca njëg la sax ngay xamee ni kenn mësu ko gis. Produit bi 30 000 francs lay jar, ma nga bàyyee ko Hong Kong. Kër gi boo ko bëggee am, dañ la koy livrer en toute discrétion ci 78 703 47 47, 78 703 47 47. Dama ni kër gi mooy neexal sëy bi lool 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 lool. Soxna si yëg boppam bu baax a baax a baax a baax, boroom kër gi yëg boppam bu baax a baax a baax a baax. Jàmm ne ñooy ñam leen kër gi, mais nag 30 000 lay jar de, yombut de, waaye nag est-ce que jaru ko? Lii la waa kër gi wax. Waa kër gee ma yónni woon ci yéen. Kër gi Hong Kong la bàyyeekoo.
Salaamaaleykum suñu mbokk internetu Sénégal Buzz 221, ñu ngi leen nuyu di leen ziar bu baax a baax. Tey ñoo ngi toog Reuss Pro, suñu nee Reuss Pro xaritu Siteu. Ñu ngi fii Thiaroye. Reuss, ñu nuyu la, bàyyi nga nuyu mbokk internet dañuy seetaan bu baax.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Ginnaaw baatu onze billahi mina seytaani rajim.
Sigil tuuti, waaw.
Ñu ngi wax jërëjëfe Serigne Touba, jërëjëfe Serigne Touba, jërëjëfe Maam Thierno Ibrahima Faty Ndaamal Daaru. Ñu ngi ñaanal suñu Serigne Maam Thierno Ibrahima Faty mu yàgg fi lool te ànd ak wér.
Amiin, amiin.
Di ko ñaanal bépp naal bu mu naal sikóori rek, naanal ko waajuram Seydina Ousmane, yàlla na ko suñu borom may doole ak kattan ak wér gu mu ko yeggale.
Amiin, amiin waay.
Waaw, di nuyu fi ngeen ma fekk muy Poste Thiaroye.
Poste Thiaroye, waaw.
Di nuyu waa Sénégal Buzz 221. Di la nuyu yow ala, yow suma waay nga.
Waaw, dëgg la.
Di nuyu ki waral ñu xamante muy Maxa Bisu Waaw, borom oor yi, maa ngi koy nuyu au passage.
Maxa, waaw.
Kooku suma frère la, di ko ñaanal yàlla suñu borom yokk ay xéwalam ak suturaam ci barke Seexul Xaddim. Di la wax ne am naa mbégte partagé ak yow.
Waaw.
Ñu waxtaan ci làmb, waxtaan coowu làmb, waxtaan ci lépp.
Waaw.
Waaw, di kontaan bu baax sa teewaay.
Maa la gën a kontaan. Mbokk internet du Sénégal Buzz, ñu ngi dalal Reuss le Pro. Reuss, lan moo indi turu Reuss le Pro? Lu indi tur bi?
Waaw, mais Reuss le Pro moom.
Teel micro bu baax. Waaw.
Reuss le Pro loolu surnom la woon rek.
Surnom la woon.
Waaw, dama nekkoon xale, nekk défoncé, nekk ci pièces détachées yi.
Waaw.
Comme nigérien yi souvent nii ak tur bi ñu ma tuddee dafa xaw a diis quoi, looloo indi woon turu Reuss.
Ok.
Waaw, mu nekk loo xam tur la boo xam. Mun naa ni foo ma laajte ci wàllu li may liggéey nañ leen di Poste Thiaroye.
Ok.
Waaw, loolu kese moo ko waral.
Loolu kese da defoo ay infographe, ay designer, defoo yooyu yëpp?
Non, dama si doon fo rek à travers compte Snap bi nii ba mu xaw a am tur quoi. Waay, mais man tur bu màgg lañ ma tuddee quoi. Surnom la rek.
Surnom.
Peut-être dama attanul tur bi wala dara. Mais maa ngi ciy jéggalu samay waajur bu baax.
Dëgg la.
Yeah.
Sa damay ñëw direct sa digganteeg tarkindaa bi, sa digganteeg Siteu. Naka la demee? Da ngeen juddandoo, yarandoo wala naka la demee?
Waaw, man nag Siteu, suñu xamante mu ngi tàmbalee ci benn sëram.
Sëram.
Boo xam man ak moom ñoo bokkoon classe quoi, ñu koy wax Fat Senghor, mu ngi dëkk Dionewar, ma koy nuyu.
Waaw.
Au passage di nuyu waa Dionewar yëpp. Mën naa ni xaw nañ soree quoi, pont bi moo ñu xaw a séparé quoi. Dama doon jàngee foofu, jàngee naa buntu këram lu mat 9 ans, bokk ak benn sëram classe.
Classe si foofu si Dionewar.
Non, jàmm gën fii.
Jàmm gën, ok.
Benn école bu ñu naan Rahman.
Rahman.
Foofu laa defee sama enfance. Këram ak kër maamam.
Waaw.
Ak école bi daanaka da ngay jàdd rek gis ko.
Dem kër.
Foofu lañ daan fowee, di babeendoo, di àndandoo, di fubalandoo ay école fubal. Ñu dem ba relation am sama diggante ak moom. Comprendre nga?
Waaw.
Yeah, looloo waral sama relation ak Siteu.
Avant muy bëre la wala?
Waaw, boobu mu ngi bëre ay mbapat, di def tent yi xonq yeeg yu zone yi, nekk xale ñu naan du doon mbër.
Waaw. Foofu ngeen xamante, après ngeen di ànd.
Waaw, foofu lañ xamante, après ñu ànd.
Gëm lu waral ne yow gëmoon nga ne dina nekk champ, dina yegg si fii si làmb?
Si, gëm naa ko kay.
Lan gëm bi lan la woon? Dala ko doon wax wala dala doon ko
Non, gëm bi li tax ma gëm ko mooy maanaam dafa nekkoon xale, dem di bëre ji ay mbapat, di bëre ay 72 heures mbay gay.
Waaw, dëgg la de.
Di bëre terrain bën bën fii.
Waaw.
Mbooloo mi di ko topp moom, mbooloo dafa yàgg ci moom.
Waaw.
Mais ju bari dañu wax naan du doon mbër.
Waaw.
Waaw, kon àdduna exemple la, Siteu exemple la ci mbër yëpp quoi.
Waaw, exemple la si
Tey yow boo gàddoo sa micro ak sa caméra, ngay wër di liggéey, ñu naan kii du avancé, ngay góorgóorlu ba dégg daal yi. Di góorgóorlu ba tey roi des arènes.
Waaw.
Te bientôt incha allahu rabbi di ngeen ci teg seen bët. Dina jàpp saa kees, dina ko duma, dina ko daan incha allah.
Ngay ànd ak nit, ngeen nekk xale, ngeen di ànd ba mu yegg si fii si niveau bu kii bi, bett na la si moom?
Non.
Ak lan la lay def yow, lan la lay def?
Dara Bettu ma, loolu fierté la. Tey Siteu bu toog dem ba 52 états yi mu nekk, may nuyu waa Amérique yëpp.
Waaw.
Di nuyu soxnaam Fama.
Fama, waaw.
Di nuyu suñu frère Dumbuya, di nuyu Abdou Seck, di nuyu ñoom Alaaji Yàlla Yàlla ak képp ku nekk Amérique di daan doole.
Waaw.
Di nuyu Mareetu ay sëram. Ku dem ba am kër Amérique.
Waaw.
Yàlla may la ay teraanga.
Waaw.
Kër yi ko Yàlla may fii, macha Allah. Bu bàyyi woon làmb sax namul dara.
Waaw, dëgg la de.
Waaw, kon tey kooku bu demee ba góorgóorlu yegg si au sommet, mënuñu lu dul mu nekk suñu fierté quoi.
Ànd ak mbër métti na wala?
Trop.
Ànd ak Siteu laa bëgg a wax.
Ànd ak mbër.
Waaw.
Waaw, metti na de.
Si ban côté la métti?
Li tax ànd ak mbër metti mooy maanaam si sa temps.
Waaw.
Temps fa laay njëkk a waxee quoi.
Temps.
Ku ne xam na làmb lu mu laaj.
Waaw, dafa laaj temps de moom.
Waaw, tey boo dee ànd ak mbër mu mel ni Siteu, ku ne bëgg naa ànd ak moom ndax moom def ko lu baax la.
Waaw, dëgg la de.
Te social la, macha Allah, xam nga. Siteu dañuy ànd muy def social yoo xam ma damay sax tiit.
Waaw.
1 million soo ko joxoon tey mënu ko compter.
Waaw, dëgg la de.
Xaalis fi ko gars yi teg ak moom fi mu ko teg bokkul.
Waaw, bokkul de, dëgg la.
Comprendre nga? Kooku fierté la ñuy ànd ak moom. Ànd ak mbër metti na, mettiwul. Da nga ci am connaissance, comprendre nga? Peut-être Yàlla suñu borom bu la mayee benn dayoo ngay liggéey.
Waaw.
Souvent sa liggéey dina am tuuti absence nga koy bàyyi, mais ki ngay àndal moo ko jar.
Moo ko jar.
Xaw ma xam yaa ngi may dégg.
Xam naa baax li nga wax.
Waaw, lekkati kese naxul béy quoi.
Waaw, dëgg la de.
Ñun mbër bi ñuy àndal bokkul ak yeneen mbër yi.
La moo la looy wute?
Moo tax maanaam pour booy wax si moom dañuy yaakaar sax da lay fay.
Waaw.
Mais dafa am lu baax. Tey bu njëkk boo daan ànd ak mbër lu ne lañ lay wax.
Waaw, tekki woo dara, waaye dafa waaye di bàyyi de métier am topp mbër, waaw.
Ñun si li ñu nekk di si yëngu day laaj budget bu bari, xaw ma ba xam yaa ngi may dégg.
Maa ngi lay dégg bu baax.
Day déployer ay millions di ma jox. Du ma ko sax laajaat retour bi moom.
Waaw.
Retouru xaalis bi, du ma ko laajaat. Xaw ma ba xam yaa ngi may dégg.
Maa lay dégg bu baax kay.
Nga am mag wala nga am benn cousin boo xam mën na la ko defal, defalu la ko.
Waaw.
Ku mel ni Siteu mu la koy defal. Kooku c'est à saluer.
Waaw, dëgg la de.
Ànduñu ndax muy am ndam wala muy bañ a am ndam, déedéet.
Da ngeen ànd nawle.
Dañuy ànd àndu nawle, ànd te Yàlla tax. Chaque fois baat boobu la may wax. Maanaam Siteu.
Waaw.
Takk ngemb dugg si biir rek moo ñuy tàqale biir arène nationale.
Biir géew bi.
Waaw, du lépp lañ mën a wax nag.
Waaw.
Mais dañ koy ñaanal suñu borom. Combat bi mu jëm le 3 janvier, Yàlla suñu borom may ñu si ndam lu sedd guy. Ci barke Seexul Xadim.
Fekk nga ma 2S, xam peut-être boobu dese nañ miinante ba Siteu di jàkkaarloog Sa Thiès, man ak yow Maxa ñoo toogoon.
Wax nga dëgg.
Ak Père Max ñoo toogoon.
Ah, wax nga dëgg, maa lay soog a comprendre.
Waaw, léegi sa biir business nii, comme pièce détachée bi ngay jaay, Siteu da lay jox xaalis ne la investiral nga liggéey.
Non, pièce détachée, maanaam dafa am lu mu laaj quoi.
Waaw.
Pièce caaxaan kese liggéeyu ko wala suñu borom amaana. Du liggéey boo xam da koy may bépp nit.
Waaw, dëgg la.
Alalu jinne la quoi, pièce.
Waaw.
Tey mën nga yor benn 30 millions def ko ci ay moteur. Comprendre nga?
Waaw.
Clients yi dañuy ñëw nga leen di satisfaire.
Waaw.
Mën nañ ñëw nga satisfaire, mën nañ ñëw nga bañ leen satisfaire.
Waaw, dëgg la de.
Comprendre nga? Du ma la nëbb, mën nga laaj Fallou mi sax démb rek. La gendarmerie Thiaroye, may nuyu commandant bi, seede Yàlla, convoqué nañ ma si benn moteur.
Si benn matériel.
Ñun li ñuy jaay du lu bees quoi.
Waaw.
Da ngay jënd dem monter. Boo monter mën nga am satisfaction, mën nga am satisfaction, pièce venant la.
Ay venant la, waaw.
Comprendre nga? Dañuy ñaan à chaque fois nit ku nekk rek buñ jëflanteeg yow, maanaam ngay am satisfaction quoi. Li tax ñu yóbbu ma gendarmerie Thiaroye mooy waa ji monté na benn moteur muy tëb huile, fekk moteur bi daa tëddoon.
Waaw.
Huile bi dem cylindre yi.
Waaw.
Mais dama mujjee dem joxaat ko beneen. Man noonu laay liggéey ak clients yi.
Ok.
Siteu loolu la ma tàmmal. Ku yëkkati ay 20 millions, 30 millions di la ko jox naan la góorgóorlu nga liggéey.
Waaw.
Kooku ba sañoon tey koo jëflanteel suba nga jëflanteeg moom. Ñun loolu la ñuy sàkku.
Loolu la ñuy sàkku.
Waaw, loolu la ñuy sàkku.
Kon yow nangoo wax jooju ne mbër day war du dimbali nitam, nangoo wax jooju?
Non, ñun mbër bi ñu am laa xam. Ku ne am nga droit wax sa mbër.
Waaw.
Mais man sama mbër laay wax. Xaw ma beneen mbër, fréquenté woo beneen mbër, soxloo ma ànd ak beneen mbër bu dul Siteu.
Waaw, dëgg la de.
Kooku rek laay topp. Bu dul moom oo ma jot sax. Xaw ma xam yaa ngi may dégg.
Maa lay dégg bu baax.
Banlieue fii bari na ay champion yu fi nekk.
Waaw.
Mais ñun pour ñu xam ñu ci làmb, ci loxo Siteu la ko Yàlla jaar.
Waaw, dëgg la de.
Mu nekk nit ku baax. Yaayam nekk taalibe Cheikh, nekk ku baax. Waaw, am na lu bëri loo xam bu ñu koy wax ci moom.
Waaw.
Maa mën nañ jàpp ne sax dañuy moom daf ñuy fay salaire.
Waaw.
Te ñun romb nañ loolu.
Waaw, nit ak xaritam la rek.
Waaw, nit ak xaritam la. Barki dem avant sama ak saa kees ba mu ñëwee.
Waaw.
Xaw ma xam yaa ngi may dégg.
Maa lay dégg bu baax.
Enveloppe baa ngi sama maalu oto ba léegi nii. Waat naa ko Serigne Touba.
Rawal.
Kooku man ak moom du ay làmb mu daan wala mu daanu. Su lu mu nekk rek dama koy ñaanal mu am ndam. Bu dul moom, wax dëgg Yàlla am amatuma sax jotul làmb. Ndax damay liggéey quoi, dama bëgg dara.
Jotul làmb.
Oye.
Début bi lu tax nga bàyyi ba fin temps bi nga fës? Lu tax début bi nga doon laaxatu, doo nangu génn?
Non mais xam nga loo gis lu ne rek temps la.
Temps la.
Àdduna dara jarul yàkkamti.
Dëgg la.
Loo gis temps la. Ñun si làmb dañoo am ay kilifa yu ñuy àndal si làmb.
Waaw.
Ku si mel ni waa Jonwaar, ma leen nuyu au passage, muy ñoom Alaay Sa, ñoom Baye Fall, ñoom Matar.
Waaw.
Ñun ñooñu lañ topp rek, ñu ne seen ginnaaw. Comprendre nga?
Waaw.
Mais ñun ki ñuy àndal sax, ba ko suñ borom waree wane, da koo wane muy Siteu.
Waaw.
Affaire lu jot rek di yomb.
Waaw, dëgg la de, waaw, dëgg la de. Mbokk internet yi, ñu ngi dalal Reus le Pro, Reus bu Siteu. Làmb ji yëngu na moom fan yi, jaxasoo na.
Waaw.
Seetaan nga sorti Seck bi?
Abdou Seck.
Waaw.
Waaw.
Naka nga ko gisee muy xuloog Fadam?
Waaw, xam nga Abdou Seck tey, mën naa ni kooku légende la fii, icône la fii Diamaguène Sicap Mbao.
Waaw, dëgg la de, waaw, dëgg la moom.
Comprendre nga? Kooku à bas âge ba laax bi tàngee njëkkoon dugal seen loxo, ñoom si lañ bokk.
Waaw, dëgg la.
Ñu nuyu waa Amérique yëpp. Tey Siteu, ku ko laal, point bu sensible la, ku ko laal da ngay laal ku ne.
Waaw.
Abdou Seck rek lañ gisagum. Nañ toog xaar ñeneen.
Nañ xaar ñeneen.
Seck kooku jàmbaar la, Baye Fall la, liggéeykat la. Man li tax ma gën ko naw mooy 2017.
Waaw.
Laa fekk mu tabax kër dugal ci yaayam.
Waaw, dëgg la, ndeysaan.
Abdou Seck. Kooku jàmbaar la. Nañ ko ñaanal quoi. Kooku mooy baayu seex yi borom Amérique, yàlla na ko yàlla sàmm. Seck lu mu def maa ngi si ginnaaw.
Yaa ngi si gannaaw. Fadam génn classe seen nijaay, seen nijaay laa ba dox Yékini, tarkindaa yëpp jug, même Siteu sax maa ngi gis si compte TikTok am muy dugal di classe Fadam. Naka ngay gisee loolu?
Waaw, xam nga Fadam Xam nga Fadam moom dafa nekk suñu frère.
Est-ce que nekk Fadam nekkul day neexal làmb? Wala Waaw.
Omar Wade nit la koo xam si maanaam yàlla suñu borom moo wane ay mbiram ci internet.
Waaw, dëgg la de, waaw, dëgg la de, waaw.
Yaa 2 ans ci ginnaaw bu daan def live, dañ ko daan may ay kër ak lu ne, di ko may ay cadeau.
Waaw.
Nit ñi di forcer pour dugg si live am. Mais àdduna, il faut nga am yooyu wax, am yoo xam waroo ko wax.
Waaw, du lépp la ñuy wax de.
Kilifa la. Siteu dafa yor soxna, yor ay doom.
Waaw.
Yaxya Joob Yékini nijaayu Siteu la.
Waaw.
Yékini pour man li mu wax dara néew si ah.
Waaw, dara nekk si, dëgg la.
Yékini tey légende la, bu ko neexoon tey du génn si micro di wax. Mais Sénégal moo naqaree waxee léegi.
Waaw.
Tey sa téléphone bi da nga koy jël nii, nga toog fi nga toog def benn vidéo, collé si ay nit, wax si moom lu ñaaw.
Waaw.
Comprendre nga? Gars yi nañu bàyyi xel loolu.
Waaw.
Koo gis am na ndey, am na bàyyi, nañuy wax si nit lu rafet. Àdduna, le bienfait n'est jamais perdu. Wax ju rafet dafa am solo ci nit.
Absolument, waaw, dëgg la de.
Est-ce que yaa may dégg? Tey Yaxya Jóob kilifa la. Du toog si télé bi di tontonteeg ay Fadam.
Waaw, déedéet.
Li mu wax ci làmb la ko wax rek. Dañu tey làmb micro yu bëri tey normalement man mi di wax ak yow sa waruma wax ci làmb.
Waaw.
Xaw ma xam yaa ngi may dégg.
Maa lay dégg bu baax kay.
Làmb point bu sensible la.
Waaw.
Te tey àdduna da ngay wax tey benn wax, nit jël sa wax.
Yóbbu ko feneen.
Ah.
Ñu déggee ko neneen daal.
ba ku la bëggoon sax amaana bu ko déggee mën na la bañ. Moo tax yàlla nañ suñu borom di may saa su ne ak mat goo xam.
Waaw, dëgg la.
Suñuy wax rek, suñuy wax dafa war di jariñ.
Waaw.
Mais war wax ji warul di lore.
War du lore.
Tey nit mën nañu bañ toog feneen dégg suñuy wax, wax ju rafet, mu jaareef bëgguñu ba faaw. Nit mën na toog dégg sa wax, mu bëgg la, àdduna tax mu jaareef wax ji tax mu jaareef bala ba faaw. Kon yàlla nañ suñu borom may ak mat.
Amin, amin.
Ñi mën a wax wax joo xam si day jariñ nit, te ba pare wax ju rafet lay doon. Loolu maa ngi koy ñaan sama bopp, di ko ñaan bépp ndaw.
Waaw.
Nañu moytu internet. Internet milieu commercial la. Man su ma toogee client woo ma: "Allo Reus, moteur laa bëgg, TikTok laa jëlee sa numéro", damay kontaan.
Waaw. Waaw, dëgg la de.
Noonu la ñuy wooyee yeneen nit naan leen: "Allo", li ngay wax si TikTok bi di leen wax naka sudul noonu.
Waaw.
Xoolal barki démb mat Sénégal bi. Bi mu jeexee, sëriñ ñu doon wax mel ni ñoom ñooy yàlla, taxaw palaasu yàlla.
Waaw. Waaw, di wax lu amul, lu ñëwagul.
Am na seet suñu borom di wax lu ñëwagul, loolu amul solo.
Waaw, dëgg la de.
Waaw. Yeah.
Nooy déggee yéen tarkindaa ñu ne Siteu na Fadam bàyyi Siteu génn si moom?
Na
Fadam bàyyi Siteu, nangu ko yow Fadam bàyyi Siteu.
Waaw, mais xam nga Fadam moom maanaam dafa laal liñ naan kër bukki ñàkkul coow.
Waaw.
Siteu ku ko laal laal laalaake. Ñun Siteu ànd nañoo ak moom ci làmb, muy daan wala muy daanu, suñu xarit la, suñu gaañ la.
Waaw, dëgg la de. Waaw.
La muy def ñoo koy defandoo. Ñooy ànd fépp.
Waaw.
Kon kooku ànduñoo ak moom si làmb muy daan wala muy daan, ku ko laal laal ñu. Man tey boo ma laalee Siteu day ñëw taxaw.
Waaw.
Xaw ma xam yaa ngi may dégg.
Maa lay dégg bu baax kay.
Waaw. Fadam na bàyyi wax ju ñaaw te muy wax wax ju rafet. Ñun ñëpp ñoo bokk banlieue, làmb luy jeex la.
Waaw.
Fii ak 20 ans ci kanam ñooy toogaat.
Waaw, dëgg la de. Waaw, te la bu waa làmb day jeex.
Su ma fàttalikoo barki démb xewam Kër Massar.
Waaw.
Siteu daf ñu jox xaalis bari, jox ñu oto, nañu dem leen. Ba muy ngénte lu mag li Kër Massar.
Waaw.
Mais àdduna dafa am ay nit ñoo xam ne si maanaam tey laa la koy wax nga dégg ko de. Fu seen ceeb di tooyee rek fa la ñuy nekk.
Waaw, dëgg la de.
Waaw, yàlla ñu yàlla musal ci loolu.
Waaw, dëgg la de.
Est-ce Xaw ma xam yaa ngi may dégg.
Maa lay dégg bu baax kay.
Waaw. Am na journaliste yoo xam yu mel ni yow.
Waaw.
Damay am fierté toog yéen di waxtaan yéen, laaj ma lan moo tax.
Lu tax?
Parce que ay bañkat ngeen.
Waaw, dëgg la de.
Loolu mooy moo tarkindaa. Tarkindaa kenn du ko jënd.
Waaw.
Mais léegi da ngay gis benn patron léegi day yor xaalisam, commencé tëgg làmb, xool ay waxkat, créer leen.
Waaw.
Def ay appel.
Di leen jox Di leen jox ceeb ak diw.
ñoom ñuy def yëpp ñu ngi koy yëg. Xaw ma xam yaa ngi may dégg.
Maa ngi lay dégg bu baax kay.
Ceeb ak dawliñ.
Waaw.
Nga liggéey ko yóbbul ko say waajur ak sa njaboot moo gën ñu la koy may ngay yàq nit.
Waaw, dëgg la.
Yàlla nañ Yàlla musal yàq nit.
Amin, amin.
Siteu kilifa la. Yaxya Diop Yékini.
Waaw.
Kilifa la. Am na droit ñu seeti ko mu def jesneeram bu rafet.
Toog, waaw, dëgg la de.
Toog ci saalam.
Icône la de, waaw.
Ne waxukaay dafa bari. Yaxya Diop Yékini li mu wax c'est à saluer.
Waaw.
Wax na ba conseiller mbër mu war a mbar moo maanaam mbër moo xam war ngaa am sax staff ëllëg, war nga am doole ëllëg, war nga am carrière ëllëg.
Waaw.
Loolu da cee wax, loolu geste bu ñu war a saluer la. Mais waruñu génn di ko taakale di wax si moom. Yékini kilifa la.
Kilifa la, waaw.
Dafa am lu mu marqué ci làmb. Am lu mu doon ci Sénégal. Nañ ko respecté moo ko ñuy wax si moom lu ñaaw. Kuy wax si moom nag xamoo ko.
Waaw.
Yaxya Diop Yékini. Kooku doomu baasum la, doomu Joal la.
Waaw.
Nañ wax si moom lu rafet.
Doomu il bi la.
Waaw.
Waaw. Damay dugg tamit seen làmb ji ba léegi rek, yéen ak Sa Thiès ngeen di bëri waat revanche. Naka ngeen ni mbër mi moom mu ngi Amérique te saa yi demee man damay wax maxa sa mbër mi saa yi demee Amérique ñëw rek, su combat bi yàggee moom saa yi demee Amérique ñëw su sumee ko ñu ne macha Allah daal demati na Amérique daal.
Siteu ba ci 52 états yi.
Waaw.
Liggéey. Yàlla baax na, léegi mu ñëw, bu ñëwee incha Allah. Gars yi nañ gis njëriñ li quoi.
Waaw.
Yeah.
Naka ngeen di bëriwaatee yéen ak Sa Thiès, ndax njëkkoon ngeen bëre?
Waaw, Sa Thiès champion la, dañoo bëreeg moom 2015 dañ bëreeg moom.
Waaw, yàgg na de.
Zéro boo fàttali ko bu ñuy dugg Demba Diop muy wis.
Waaw.
Dafa am lu ñu ñàkkoon rek moo tax mu jàpp ñu daan ñu.
Lan ngeen ñàkkoon?
Sa Thiès champion la.
Waaw.
Mais seen kër. Maa nga fa toog ba léegi ñoom.
Waaw, dëgg la de. Yaa mujj si Balla Gaye.
Xaw ma ba xam yaa ngi may dégg. Siteu dañ koy ñaanal wér rek. Yàlla defal ko jàmm.
Waaw.
Ba mu ñibbi Sénégal. Kenn mënul wax lépp, di nga gis quoi.
Di nga gis. Siteu damay wax si carrière am dafa mooy mbër bu gën a sonn. Chaque jour dañ koy classe di ko classe, demoon nañ sax ba wax ni du bëree combat royal, moom mu toog rek serein ba affaire yi wëriw tourné waat tourné waat ba egsi waat si moom. Moom naka la doon dundee loolu?
Waaw, mais kër bukki ñàkkul coow.
Waaw.
Xam nga tey àdduna. Mën nañ la jox benn sport de combat boo xam si maanaam suñu borom.
Waaw.
Day natt jaamam.
Waaw.
Tey Siteu ba muy bëreeg Balla Gaye 2. Couronne empereur lañ tegoon.
Waaw.
Siteu di xuus, Siteu ba muy bëree 40 000 yàggul.
Waaw, yàggul de moom, waaw.
Siteu mbër la moo xam ci 40 000 la jógee. Ñu fay ko 4 millions. Xaw ma ba xam yaa ngi may dégg.
Maa ngi lay dégg kay bu baax kay.
Loolu musul am ci soiru làmb.
Waaw, déedéet.
Jógee ci 4 millions encaissé 10 millions.
Waaw.
Comprendre nga?
Waaw.
Kon kooku mbër la moo xam si xaalis fuqul bëtam. Produit la boo xam si li mu yor la promoteur yi soxla.
Waaw.
Nañ ko jox àqam. Siteu mooy làmb.
Mooy làmb.
Waaw. Maa ngi nuyu waa Njaaj Maar.
Waa Njaañ Maar.
Waaw. Foofu dëkk la boo xam si maanaam combat bi dañ ko bëgg.
Dañ ko bëgg.
Maa ngi leen di nuyu ñoom Antoine waa Njaaj Maar, maa ngi leen di woo ci combat bi bu baax.
Ñu ñëw. Suñu nee Tarkinda wax jàmm gën wax bloc 16 bi, seen rakk seen beneen mbër Liss nekk ci ay xat-xat, naka lan nga koy wax ci problème yi mu nekk Liss Ndiago?
Waaw, Liss Ndiago da nga laalu sensible quoi. Kooku ndeysaan nattu suñu borom moo ko dal rek. Liss Ndiago xale la.
Xale la, waaw, dëgg la de.
Xale la quoi, day ñëw fii ma toog, fii nga toog nii lay toog.
Waaw.
Salle bi ci ginnaaw lay entraîné.
Waaw, fekk mos naa ko fekk foofu.
Chaque suba teel day ñëw, mook sama booy ñooy ndekkeendoo. Waaw, tolof tolof moo ko dal rek, ñu koy ñaan suñu borom teggil ko ak képp ku nekk 100 mètres.
Waaw, amin waay.
Yàlla suñu borom teggil la sa nattu. Képp ku nekk camp pénal, Yàlla suñu borom teggi la nattu.
Amin waay.
Suñu copains yi ne ci région yi sax ñu ngi ñaan suñu borom teggi leen seen nattu ba ñibbisiwaat. Bu ñibbisiwaatee, erreur est humain, doomu aadama day juum. Liss Ndiago dafa juum.
Waaw.
Yàlla na ko suñu borom teggil loolu. Ba mu ñibbisiwaat nekkaat ci ay entraînement am.
Amin.
Ndax làmb soxla na ko. Liss Ndiago boo demee daaw géej seen kër.
Waaw.
Kër gi amuloon sax ndox.
Waaw, dëgg la de.
Rayante na ba toj kër gi, tabax ko, yëkkati ko R+2.
Waaw, dëgg la.
Kooku dañuy bàyyi loolu xel. Maa ngi ñaan état. Di ñaan procureur Salif Dicko. Di ko nuyu au passage. Nañu dimbale Liss Ndiago mu libéré ko, mu ñëw nekkaat ci ay activité am. Ndax yaayam dafa sonn.
Waaw, dëgg la de.
Boo dégloo rakkam Laurent da nga leen yërëm. Erreur est humain.
Waaw.
Te mbëri ndaw yi espoir yi moo koy wax ñëpp. Nañ def seen biir kër yi muy dégg muy gétt.
Ñuy bañ a génn.
Mbër looy wut appartement.
Waaw, dëgg la de.
Mbër waroo dem appartement.
Waaw.
Ah.
Waaw, dëgg la de.
Yaxya Jóob Yékini waxam bi xanaa gars yi dégluwuñu ko.
Waaw, dëgg la de.
Ah, mbër boo bëggee am état de forme ak état bu continuité ni ngay mel.
Waaw.
Da ngay yar sa bopp. Yar sa bopp ci ak wéet.
Waaw.
Mbër boo wéetul doo daan, looloo tax ma naw Siteu.
Waaw, day ñeme wéet.
Maa ngi ñaan Yàlla bis bu ñuy préparé combat nga ñëw fekk si ma Dionewar nga xool.
Dinaa ñëw.
Siteu gën a ñeme wéet ci àdduna.
Waaw.
Moo tax bu génnee rek àdduna dar seen gémmiñ. Maa ngi woowaa Mañang bugg waa Reyda.
Mais dëgg yi rës dëgg yi fu Waaw, dëgg yi
Si làmb ji. Yooyu samay dëkk personnel la, maa fay demal sama bopp.
Ah ok, waaw.
Man Dionewar laa am, awma lul Dionewar ak 22 îles yi. Mais dafa am dëkk yoo xam ñu ngi ci flanc yi, samay dëkk bopp la.
Say dëkk bopp la.
Waaw. Ay sibinu koro.
Waaw.
Dëkk yooyu dama fay dem, ay sumbu tooto.
Waaw.
Ñoom ñëpp maa ngi leen di woo ñu jàppale ma ngir jëmmi Serigne Touba. Ñu jàppale seen doom Siteu, Yàlla may ko ndam. Te am naa ci yaakaar bu baax. Siteu moo daa ko bëre saa kees de.
Moo ko daa ko bëre.
Premier combat bi daa am nu mu demee woon rek. Mais Yàlla baax na quoi.
Ñii wax nañ premier combat bi doole la la ëppoon, moo tax mu daanee la ni mu la daanee. Ñii wax nañ, nit ñi wax nañ premier combat bi da la ëppoon kattan.
Kattan.
Waaw.
Waaw, mooy li ma la wax sànq rek. Àdduna, loo gis rek heure lay xaar quoi.
Waaw, dëgg na, yàgg bawul dara de.
Yàgg bawul dara, billaahi wallaahi.
Waaw, dëgg la de.
Yàlla baax na quoi, lis kanam raw li bët.
Siteu, lan la leen wan ba su amee combat ngeen mu jaral leen seen bakkan? Ndax fekk ngeen ma 2S sa signature yéen ak Sa Thiès.
Waaw.
Sécurité bi ne la policiers yi dem nañ, est-ce que yéen du ngeen génn nga signature? Nga ne ko ñum, nga ne ko sëñ bi man déglu ma la, kee laay déglu Siteu.
Waaw.
Lu mu wax rek loolu laay def.
Sànq maa ngi la koy wax ci biir émission bi, nee naa la ñun Siteu mooy suñu patron.
Waaw.
Xaw ma ba xam yaa ngi may dégg.
Maa lay dégg, waaw.
Dama nekkee patron Issa bi, noonu la Siteu nekkee sama patron.
Waaw.
Sawaay. Moteur Sénégal dañ ma ci xam, moteur oto surtout marque Peugeot.
Waaw.
Amul fu ma ko dugalul Sénégal. Jaay naa ko ba mu delluwaat France.
Waaw.
Li ma lay wax nii. Mais damay bàyyi sama liggéey ay mois dem nekk ak Siteu, loolu moom moo ma ko wan.
Waaw.
Dégg naa ci lu ne. Xaw ma ba xam yaa ngi may dégg.
Maa lay dégg bu
Ba ñuy ànd ak moom, ñu mel ni suñuy waajur neexu leen woon.
Waaw.
Parce que boobu ñu ku nekk ñuy fréquenté.
Waaw.
Mais ñun liggéey lañ opté. Biñ demee ba màgg di liggéey.
Waaw.
Siteu moo ñu teg loxo. Place bi boo xoolee moteur bu fi nekk xaalisam la.
Waaw, ndeysaan.
Ku lay jox naan la liggéeyal, kooku da nga koy fonk.
Waaw.
Du làmb.
Am na solo de.
Tey laajteel booy ñoom Issa Fall, booy ma nekkal poste jaaree fii. Damay jeg-jeg taal sama oto dem ci àll bi def fa 5 jours wala semaine. Loolu Siteu moo ma ko jaral.
Ndeysaan.
Bu doon samay mburu bopp, à part liggéey bi mënu ma ko.
Ok.
Kooku ànduñoo ak moom àndu
làmb.
Làmb. Ànd nawle la ñuy ànd ak moom.
Waaw, dëgg la de.
Waaw, fu mu pikiiroo ñu naanee fay doom. Tey Siteu bu la amee loon bor, boo ma gisee ma fay la.
Waaw.
Ñun noonu la ñuy àndee.
Noo ngeen di àndee.
Waaw.
Avant maa tëj émission bi, damaa dugg gis ay borom daaru mu fees fii dell. Sa diggante ak maam Thierno lan la?
Waaw, maam Thierno borom daaru, kooku boo ñu si laajee dañ ci sawar a wax. Ndax biñ nekkee xale di ambulant, avant ñoo dugg ci pièces détachées yi, lañ ko doon fréquenté Dakar.
Dakar.
Këram fii.
Waaw.
Fadia.
Fadia, waaw.
Boobu il était trop jeune. Ñu koy nuyu bu baax, Mbacke Bala, di ko ñaanal mu yàgg fi loolu te wér.
Amin, amin, amin.
May gis à chaque fois su ma demee kër maam Thierno borom daaru, di fa fekk lu mat 100 xale.
Waaw.
Ndeke ne ñooñu ay élèves lañ, góor ak jigéen, mu leen di jox lekk ak naan.
Waaw.
Ma toog ma ni mais surtout Serigne Touba. Ay buvette nekk fii, xale yi di xëccoo lekk ak naan chaque jour.
Waaw.
Borom daaru di leen jox ndékki ak añ. Reer ñu dem ñibbi defee ko seen kër yi.
Waaw.
Te man dama gëm social.
Waaw.
Ma ne man kii pourquoi pas mënu ma jébbalu si moom.
Waaw.
2011 laa ko jox samay loxo. Jébbalu si moom, maam Thierno borom daaru. Après naa la woon photo bi, photo bu ndaw la, mu ngi si écran bi nii.
Kun yow kii ma riirandoo bi yóbbu la moom.
Bari na ñooy gis kër maam Thierno borom daaru yëpp si kër gi lañ ma fekk.
Yaa leen fa njëkk, waaw, 2011 moom yàgg na.
Sama papa la, sama kilifa la. Moom ak sama papa ñoo nekk ndoo woon Napoli, Italie.
Italie, waaw.
Kooku du sëriñ kese ci man, kilifa la ci man.
Waaw.
Ma koy ñaanal mu yàgg fi loolu te wér.
Amin, amin.
Di ko ñaanal bépp naal bu mu naal si kóor yi. Yàlla na ko suñu borom àggali te fekke ko.
Amin, amin.
Boo demee si kóor yi, li ngay nawee sëriñ, da nga si nawee maam Thierno ñett wala ñeent.
Waaw.
Tabax na fa ay juma.
Waaw.
Tabax na fa ay jàkka. Def na fa daara. Boo demee tool baa ngi fa.
Waaw.
Te kaay ma xamal la ñaar de. Maam Thierno borom daaru wootewul liggéey rek toog.
Waaw.
Boo demee si kóor yi, 6 heures du matin mooy njëkk a jóg.
Moo koy jiite.
Moo koy jiite.
Waaw, dëgg la de.
Xaw ma xam yaa ngi may dégg.
Maa lay dégg bu baax.
Kon dañ koy ñaanal mu yàgg fi loolu te wér. Kooku mënuma sax wax ci moom. Mooy sama sëriñ, mooy sama buntu ci yoonu Sëriñ Touba. Di ko ñaanal mu yàgg fi te wér.
Amiin.
Di ñaanal njabootam gi yëpp mu yàgg fi te wér ci barke Xaadimu Rasuul.
Amiin, amiin.
Waaw.
Di nuyu waale sama waa koñ daara ja, ñoom jamonoy sikoor yu métti yi lañ doon dem 313 yi.
Waaw.
Am naa sama ñaari grand yi bokkoon.
Ndeysaan.
Ñu ngi koñ ba, ñu ngi koñ ba, ñu ngi koñ ba.
Ndeysaan, boo demee nga ziaral ma leen bu baax.
Waaw, incha Allah.
Waaw, di la wax am naa mbégte, xam nga.
Di gërëm tamit Maxa, Maxa.
Maxa, waaw.
Maxa jeune bijoutier, waaw.
Sama deret la kooku. Waajuram bu góor Alaaji Cheikh Doy moom lañ tuddee sama maam.
Moom lañ tuddee sa maam.
Waaw, ku baax la.
Maxa.
Keroog ba ñuy signé, du ma ko fàtte mu ko, ba ñuy signé combat Siteu Balla Gaye.
Waaw.
Aziz Ndiaye bi mu ko gisee mu ànd ak Darki Ndaay, Aziz Ndiaye dafa tiit ne ko: "Eh Maxa, kon Darki Ndaay nga bokk."
Waaw. Mooy fële.
Maxa ba ñuy ànd ak moom muy ànd ak Siteu. Loolu yàgg na.
Waaw, yàgg na, waaw.
Mu nekk ku baax.
Waaw.
Ku mën nitam. Di ko nuyu, di nuyu soxnaam Mimi.
Mimi, waaw, chéri.
Di ko ñaanal or yim nekk, Yàlla na ko suñu borom may ay dépôt yi dépôt, dépôt, dépôt. Te lépp dina ñëw incha Allahu rabbi. Maxa ku baax la.
Waaw, ku baax la.
Jeune bu nangoo liggéey la, te man boo nekkee si yoon rek man dama lay gëm quoi. Te Maxa ci loolu la nekk.
Ci loolu la ne. Res kontaan nañ, ñu bàyyi la nga joxe kàddu yu mujj yi.
Yow ñoo la gën a kontaan di wax àdduna. Sama moroomi jeunes yi dund làmb di ànd ak mbër yi.
Waaw.
Laay gën a waxal. Tey làmb du si ay milieu lañ koy dundee.
Waaw, dëgg la de.
Exemple la rek. Nañ ma baal ci kàddu yi quoi. Làmb du si ay soirée lañ koy dundee, du ci ay milieu lañ koy dundee.
Waaw, dëgg la de.
Làmb du loolu.
Waaw, foofu arbitre du siffler de moom.
Waaw. Làmb, nañu yërëm mbër yi.
Waaw.
Entraînement dafa metti. Donte ay millions lañ leen di fay, mais entraînement dafa metti, nañu yërëm mbër yi.
Waaw.
Ñi ànd ak mbër yi laa yàq. Man tey ba ma taaloon oto ni ma yóbbu ma ay wileek ay xawma fu ñuy nekk fi ñoom fi ñuy dem, man xawma ko. Wax dëgg Yàlla, man bu dul làmb maa ngi poste caaray toog.
Waaw, dëgg la de.
Te si loolu te maa ngi ciy gis sama bopp bu baax. Te maa ngi ciy conseillé bépp jeune. Milieu yi ñuy dem di dund làmb nañ ko bàyyi, làmb du affaire milieu.
Waaw.
Làmb mbër yaa ngi ciy am lu ne. Teraanga bu ñu ne mbër yaa ngi koy am ci làmb.
Waaw, dëgg la de.
Mënuma tamit jeexal émission bi te santuma sama benn yaay.
Sa benn yaay.
Ñu naan ko yaa Mbayang Loum, série Papa Sène.
Yaa Mbayang Loum.
Tamit way ci làmb.
Waaw, Mbayang, yaa Mbayang, waaw.
Waaw. Boo gisee arène nationale neex moom la.
Waaw.
Ay way xale koy def.
Waaw, dëgg la de.
Yàlla na ko Yàlla sàmm.
Amin.
Yaa Mbayang Loum. Maa ngi lay nuyu bu baax sama yaay ji. Ku ma bëgg la, ku ma fonk la.
Waaw, ku baax la.
Waaw, dañuy séq relation yu ne.
Ku baax la.
Maanaam jigéen boo xam lu mat 20 say moroomu 20 moroomu jigéen ñu ngi sa ginnaaw nga leen di fay, loolu yombul.
Waaw, yombul de, dëgg la de.
Waaw, Yàlla na ko Yàlla defal jàmm.
Amin, amin.
La voix d'or di la wax ne tamit kontaan naa. Waaw, kontaan naa Waaw, dëgg Yàlla, émission bëgguma sax mu jeex.
maa la gën a kontaan. Waaw, dëgg la, ndeysaan.
Yee, boo amee yeneen question yoo ma laaj, barke Serigne Touba ma tontu la.
Dëgg la, rawal.
Yee, kontaan naa lool moo ami.
Maa la gën a kontaan.
Bilaay walaay.
Ñu ngi leen jox accueil bi tamit neex na ma trop, jox nga ñu ay bernde, jox nga ñu lépp.
Waaw.
Kontaan nañ tamit si accueil bi.
Ñun lii lañ suñu sëriñ Maam Cerno borom daaru jàngal. Ki ñuy àndal tamit bañ xam nañ ci làmb muy Siteu, lii la ñu jàngal. Siteu lu mu am nite ko moom.
Waaw, dëgg la de.
Waaw, nañ ko ñaanal quoi. Siteu nañ ko ñaanal Yàlla defal ko jàmm.
Waaw, incha Allah.
Yàlla defal ko tawféex, Yàlla may ko wér. Yàlla may wér saa kees.
Waaw.
Promoteur bi tëgg làmb ji muy waa Alburax.
Waaw.
Ñu ngi ñaan le 3 janvier. Li ñu moom ci làmb nañ ñu ko jox.
Waaw.
Xaw ma xam yaa ngi may dégg.
Maa lay dégg bu baax kay.
Waaw, li ñu moom ci làmb, loolu nañ ñu ko jox quoi. Te xam ne làmb la rek, fo la, kaf la ak ree. Ndam li génnul Sénégal, ndam li fii lay yem quoi.
Fii lay yem, waaw.
Comprendre nga? Di ñaan suñu borom ci barke Màggal Touba gi ñu jëm, Yàlla na Siteu daan saa kees jël bu rëy ci barke xasiday Sëñ Touba yi. Maa ngi koy ñaan te incha Allah noonu lay demee. Siteu moo dàq bëre saa kees foofu.
Waaw, champion la de. Mbokk internet yi, kontaan nañ, ñoo leen jox di daje ak beneen invité incha Allah. Jërë ngeen jëf.
Ku ne dégg na produit bii di kër gi. Kër gi benn produit bu doy waar la boo xam ni ma nga bàyyeekoo Hong Kong. Kër gi nag mooy dëgëral kër gi, di neexal kër gi, fexe kër gi am jàmm. Soxna si bëkk boroom kër gi bëri doole lool, bëri doole lool. Ah, kër gi nag dafa nekk loo xam ni bokkul ak benn. Gis ngeen bu ne, waaye bii nii kenn mësu ko gis. Ndax nag ca njëg la sax ngay xamee ni kenn mësu ko gis. Produit bi 30 000 francs lay jar, ma nga bàyyeekoo Hong Kong. Kër gi boo ko bëggee am, dañ la koy livrer en toute discrétion ci 78 703 47 47, 78 703 47 47. Dama ni kër gi mooy neexal sëy bi lool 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 lool. Soxna si yëg boppam bu baax a baax a baax a baax, boroom kër gi yëg boppam bu baax a baax a baax a baax. Jàmm ne ñooy ñam leen kër gi, mais nag 30 000 lay jar de, yombut de, waaye nag est-ce que jaru ko? Lii la waa kër gi wax. Waa kër gee ma yónni woon ci yéen. Kër gi Hong Kong la bàyyee.